Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. Mu ne inna fi daalika aji nekk la ci loolu la ayatun xalam ngir ñi xalaat ba mën a topp Yàlla de. Li man xaafa ca ka ñaala ca ka nga xam ne ragal na azabal axirati mbugalam alaxira. Zalika boobu la bés yowmu majmuuhin mooy bésab dajee ba de, lahu ñeyal ko annaasu nit ñi de, bésab keroog ñëppay dajee, kenn du manqué. Wa zalika yowmu boobu la bés mashhudun luñ seeda la de, bés boobu kenn du tardé, ñëpp a koy fekkee. Wa maa nu axiruhu déet aji yéexe illaa li ajalin ñeer ab dig mahdudin ba te buñ xam de, du yéex mukk lu du xam nañ dig ba te dana ñëw incha allahu. Yow ma yaati bés ba dana dikk, laa tukallamu def waxat nafsun bakkan illaa bi izni ndere ndigal ak Yàlla de. Bés boobu amul kenn koy wax lu ci ndigalal Yàlla de, illaa man azina lahu rahmaanu wa qaala sawaaban ca suratu nabay. Mu ne fa minhum aji nekk la ci ñoom mbindeef yooyu shaqiyun ñuy dem safara, mooy tey xadi Yàlla ci Yàlla musal. Wa saxidun itam am na ci ñoo xam ne itam day danañ dem aljana, Yàlla ci Yàlla boole. Yàlla moom moo bind mbindeefam yépp tàqale leen ci ñeent xaaj. Am ñoo xam ne wërsëgal na leen wax seen dig, mu wërsëgal leen wax seen dig. Ñii dañuy texe dem aljana, Yàlla nañ ca bokk. Ñii dañuy itam dem safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñii dañuy gàtt fan, ñii dañuy gudd fan, ñii dañuy wér, ñii dañuy wéradi, ñii dañuy am, ñii dañuy ñàkk, ñii dañuy doyadi, ñii dañuy tedd. Demet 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 ba mu jeex. Loolu yëpp Yàlla def na ko ca lawxul mahfuz. Mu ne yëkkati nañ pilim ba te itam biir bind ma taxa kii na de, nuñ koy waxateeti, kole wu na dootul effacé wu de. Rufiatil qalamu wa jafati suxufu, mooy yëkkati nañ big bi pilim bi te itam mbir ma dootul effacé wu de, kenn mënu ko effacé. Te jëf leen ku nekk rek la muy jëf rek Yàlla yombalal na ko de. Wa'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Jëf leen ku ci nekk rek Yàlla yombalal ko la muy def de. Ku Yàlla namm ci moom texe, foo jaar rek dana def loo xam ne moom moo ko yóbbu aljanna de, ndax Yàlla ko ciy dëppale ba mu nekk ci. Koo xam ne itam Yàlla dafa dekk namm ci moom texaadi, foo jaar yàgg yéex ak mu gaaw ak mu yéex, tewu taara dana def lu ko yóbbu safara de, yanoon ci Yàlla musal. Te itam ku nekk rek fa mu nekk rek daf fay sax. Ñu dugg aljanna dañ fay sax, yanañ ca bokk. Ñu dugg safara itam dañ cay sax, yanañ ci Yàlla musal de. Mu ne kenn ci yéen, yonentu ne na sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci yéen jëfam dugal aljanna. Mu ne ñin saxaaba yi ne ko ba ci yow yonentu bi? Mu ne ba ci man de. Mu ne ko lu dul koo xam ne Yàlla wàcce na ci moom mbaxam ak yërmaaneem de, dogal na ci moom mu baal ko ak mu yërëm ko de, Yàlla nañ ca bokk. Texaadi nag, texaadi ak jaam, texaadi mooy dem safara rek, dem ak safara ak jaam bi lépp mu ngi to nekk rek ci maandoog Yàlla de, ndax Yàlla moom du tooñ kenn, te tooñ mooy def loo xam ne defawul rek. Képp koo xam ne nag moom ci tooñ lay dëkk, yoboo na ko jéem a bàyyi te tuubal Yàlla de, te tuubal kam yi tooñ aussi.
Mu ne fa amal ladina nga xam ne nag shaqaw tayaa dinañ ñi nga xam ne ñoom dañuy dem safara, yaa nañ ci Yàlla musal ñooñu. Fa fi naarin aji nekk lañu safara, lahum ñeexal na leen ñoom waa safara, fiiha ca safara soosu zafirun ba baat bu diis, wa shahiqun itam ak baat bu woyof de. Dafa am baat yo kàddu yoo xam ne comme baatam mbaam, am itam baat yoo xam ne itam moo gën a suufe baatam mbaam de, yaa nañ ci Yàlla musal. Noonu la ñu fay dëkkee. Xaala diina way sax lañu fiihaa ci safara soosu, maa daamat fee mu ngi sax asamawaatu asamaani juróom-ñaar wala addu ak juróom suufu juróom-ñaar, maanaam diir ak nekk ak àddina bi. Fekk àddina baa ngi fi nekk rek ñi jot a dee te dem safara ci loolu la ñuy ne de, mooy asamaani àddina bi ak suuf gi. Illaa ma shaa rabbuka la de la soob na borom ba de, bu soobee Yàlla nag mu jeexal ko, su soobee Yàlla itam mu continuer ko de. Inna rabbaka naka borom sa faalun aji def la mu lima yuridu ca la ko soob de, ca nam ko bëggee la koy defee, kenn mënu ci dara. Waaye wa ama lazina naka ñaay, ama lazina naka ñaañe saidu ñoo xam ne texe nañ, nga xam ne ña nga aljanna, Yàlla nañ ca bokk. Fa fil jannati aji nekk lañ ci aljanna, xaalidiina way sax lañu fiiha ci aljanna jooju, maa daamat feeg mu ngi sax, feeg mu ngi nekk asamaani asamawaati asamaani juróom-ñaar wal ardu ak suufu juróom-ñaar, illaa ma shaa rabbuka la ndara la soob borom ba rek de. Fekk asamaan seeg suuf si mu ngi fii ne, loolu itam ñoom ci aljana la ñuy nekk rek, mooy ñu jote dee rek. Mu ne ataaun xayru masjusin, may la goo xam ne dara du ci dagg de, te muy dëgg. Yàlla misaal na ñi nga xam ne dañuy sax ci aljanna sax waaye bu yàgg, ndax xuluud moom mooy koo xam dafay sax rek dootu fa jógeeti, te loolu mooy li am de. Mu ne falaa takun bul nekk yow Muhammad fil miryatin ci sikk mimma yaabuta la nga xam ne jaamu na ko haawulaay ñii ci xiram, maa yaabuduuna la ñuy jaamu illaa kama yaabudu ndara lañ doon jaamu abaahum ay bàyyi seen aada la rek, maanaam ñoom seen bàyyi rek la ñuy topp min qablu sa njëkk de. Wa innaa naka ñun la muwaffuhum aji fay la ñu leen ne ñoom dañ leen fay nasibuhum seen cër de, ku ci nekk rek da nga am cër sa cër ci mbugal de, xayru manquusin du nekk luñ wàññi. Wala qad aataynaa nun ja joxoon nañ Muusa alkitaaba Tawraat, faxtalafa ta wuute fii ca téere boobu, faxtalafa ta wuute fii ca loolu ci dëggal ko ak weddi ko, comme ni gars yi def alquran nag, ñii gëm ko, ñii ñàkk koo gëm, ñii weddi ko. Wala kalimatun bu taxutoo nag baat sabaqat boo xam ne jiitu na mi rabbika mu bàyyi ko ci borom bi ci yéexee ab xisaabam ak fayam ci mbindeefa bi, la qudiya kon danañu dogal atte bi baynoom diggante seen ci wuute googu. Wa innahum naka ñoom fenkat yooyu di wedd yooyu la fi shakkin aji nekk lañ ci sikk minhu ci alquran jooju muribun di aji sax ci seen sikki ga de. Wa inna kullan naka ñëpp lamma la yuwaffannahum waxtu ba nga xam ne fay nañ rabbuka, fay nañ leen rabbuka borom sa amaalum ay jëf seen, waxtu bi leen Yàlla fayee seen jëf yi, innahum naka ñoom, innaka moom buur xabirun aji xam la bi maa yaamaloon ca la ngeen def ko de, Yàlla xam seeni biir ak seeni bit. Fastaqim jubal kocc yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku la topp, jullit ñëpp nañ jub. Wa man taaba maaka, yaa mel ni noonu la de, kama umirta comme niñ la ko digalee, wa man taaba maaka képp ku ànd ak moom de. Wax ngoog mu ne jubal kocc, tegal ci droit, tegul ci droit chemin, ci yoon bu baax, ci siraatal mustaqim ak képp ku ànd ak yow. Muy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñu ne bi Yàlla waxee lii rek ci saasi la bejjaaw de, te saasa ca la bejjaaw de, karawam nga daal di bejjaaw, karawu bopp bi. Ñu ne ko waaw yonentu bi yow moom gaaw ngaa bejjaaw di. Mu ne ko lu la bejjaaw, ñi laaj ko lu la bejjaaloo, mu ne Huud ak mbokkam ñoo ma bejjaaloo de. Te loolu mooy xissa yonent ya ko jiitu woon, mooy Huud ak Saalih ak Nuux ak Luut ak ñoom ñooñu yi ñettali ci ginnaaw rek, parce que loolu itam jar naa raglu de. Ku am xel dëgg da nga raglu de. Borom ba teg ca mu ne wala tatxaw, bu leen bew, Innahu naka moom buur basirun aji gis la mu bi ma taamuluun te la ngeen di def de. Wala tarkanu waaye bu leen jeng ila lazina jëm ca ña nga xam ne zalamu tooñ neen tooñ nañu. Bu leen ju mukk itam ba jeng dem di topp mooy ko te Yàlla yi de. Fa tamassakum comme dana mu jot leen ak naaru safara bésab keroog. Wa ma lakum de di nekk ci yéen min dunillahi ci ku du xumur Yàlla min awliyaay kakka dana mu dimbala leen. Summa laa tunsaruuna amul kenn koo xam ne dana leen tere mbugal mi de. Bàyyi leen xel bu baax te ni lépp lu ngeen di mën di def bés dana ñëw dana leen ko fay de. Ndax Yàlla du nangu tooñ tooñab kenn, moo xam dangaa tooñ yéefar wala jullit bu tooñ moroomu jullitam, tooñ maan tooñ na rek. Réew su jubee donte sax buur ba yéefar la, bu buur ba jubee réew bi yëpp dana jub de, dëkk ba dana naat, lépp dana normal. Waaye réew bu buur ba juba dee donte jullit la itam duñ ci coono rek la ñuy dëkk rek. Fu fekkee ne du buur ba ci tooñ rek la dëkk te itam du àtte dëgg, réew moom ci coono rek la ñuy dëkk rek. Am bu fekkee ne ñi sax dañoo am buur boo xam ne yéefar la te maandu na, du lor kenn, du tooñ kenn, mais diggante moom ak boroomam loolu moom ak boroomam la, munu su boobaa itam du tere dëkk ba naat de. Anushirwaan dafa nekkoon buur bu maandu, mu bind jëmee kenn ci liggéeykatam yi, mu ne dëkk suñ bëggee dëkk ba di naat, alal ja ji bëri, njaboot gi du bëri, mu ne il faut ñeent yi daal di taxaw. Ñeent yan? Mu ne ñeent yi mooy ni ñu koy waxateeti di teg di àtte dëgg, te itam di doxal li yëf yi waree ci wàllum dund gi, te itam di leen yërëm de, te ku tooñ sa ñooñ nga àtte ko ci dëgg de. Te pourtant kooku Anushirwaan moom nekkutoon jullit de, moo tax noonu dëkkam normale woon de. Wa aqimi salaata tarfa nahaari wa zulfa leyli, loolu ko wasal wàcc na ci kenn ci waa Ansaar ñu ko doon wax Abu Yasri. Dafa nekkoon commerçant, jigéen ju rafet dikkal ko di jënd tàndarma ci moom. Mu xool ko nag mu yéemu ci moom, mu xool tàndarma ji mu xool tàndarma ju rafet ci biir këram, mu daal di dugg këram, mu daal di tàppewu ci moom, daanaka dara desewutoon lu dul sëy ak moom rek. Ca saasa nag mu daal di réccu, mu daal di njàqlu nag daw ñëw si Aboubacar Siddiq. Ba mu ñëwee ci Aboubacar Siddiq, mu daal di wax Aboubacar na ko suturaal ma. Mu ne suturaal Aboubacar na ko suturaalal sa bopp te nga tuubal Yàlla. Mu dem ci Omar, Omar na ko suturaalal sa bopp te nga tuubal Yàlla. Mu daal di tuubal Yàlla. Amu ti da mu nga suturaal sa bopp te nga tuubal Yàlla. Mu dem ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu ne ko sallallahu alayhi wa sallam, amaan na sa soxna jihaatkat la woon, da doon xaar koo xam ne dafay génn àddina ci jullit ñi, bu defee nga dee nekk ak moom. Ca saasa mu ne amaan na sa soxna jihaatkat la woon, dafay muñu nuku ba benn jullit génn rek, mu daal di mu daal di ronu ca ginnaawam, des ca kër ga di def la ko neex. Yonentu ca la meree nag ba mu waxee loolu yonentu, mu ne yonentu di xaar wax yu gi ba mu jullee julli tàkkusaan rek, ca la wax yu bi wàcc de. Mu ne wa aqim taxawal asalaata julli tarafa nahaari ci jeexiteelu bëccëg, wa zulfa minal layli ak itam kuréel ci guddi rek, mooy diggante timis ak gee. Innal xasanaata naka jëf yu baax yi julli juróomi yuzhib na danañu demee sayaati ñaaw teefi, maanaam julli dana kaafara ñaaw teefi de. Bi loolu wàccee nag yonentu daal di julli tàkkusaan, daal di wax mu ne Yàlla baal na la yow Abu Yasir, mu ne Yàlla baal na la, ndax xam nga ni su fekkoon ne Yàlla ndam na ci yow, ndax xam nga ni boo gisoon dex boo xam ne mën nga cee sangu danga bët bu set juróom yoon, ndax da nga ko def ngir setal sa bopp. Mu ne ko waaw waaw, mu ne ko kon saxal di julli juróom de. Zalika loolu zikra fàttali la li zakirin ñeel ni way waaduñu de. Wasbir muñal muñal, fa inna Allaha naka Yàlla laa yudii'u du sànk ajral muhsinina ñoola way def ñu baax ñe de. Falaw laa kaanat bu taxutoo nag minal quruuni ci ñooñ ak dëkk min qablikum sa njëkk Ulu baqiyatin ya di way des, yan xaw na ñuy tere anil fasadin fil ardi, ci yàq ci kaw suuf. Illaa ndare qalilan ñun ñëw na mi man anjay naa ca ñi nga xam ne musal nañu leen, musal nañu. Wa tabaa tañ topp la dina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañu ci yàqu suuf si, ci def lu bon. Maa utrifu xéewale su nañ de fii ca loola. Wa kaanu nekkoon nañ mujrimiina di way bokkaale Yàlla de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.